Adamo changé na version. Xaw ma dañ ko woo en direct sax jox ko xaalis. Je sais pas est-ce que c'est vrai, parce que man fii laa nekkoon seetaanu ma ne loolu mënul nekk. Dégg naa ñu ne Baye Ndiaye si boppam moo woote joxe 1 million seen diggante ak Yàlla. Baye Ndiaye, man tey maa teg fii Baye Ndiaye commencé rëm tëm bitam yaa asugay bokk comme ñoom loolu la ñu bëgg. Ah, comme ñoom loolu la ñu bëgg, tey ñoo def loolu bokk ñu am ñu nit 1 million wala 2 millions. Ah, Sénégal kat fa la toll. Ah, tey si suba rek maa ngi dégg seen benn vidéo ñu génn, benn xale bu jigéen di dugg naan sëy bi boo gisee mu tas, ay koo yu gàtt la ñu yor ak cucu yu gàtt ak nit kooku xas la nga ñëw ngoon nga may ko 1 million. Non, mënul nekk, c'est pas vrai. Man dafa am ko moo téléphone ba ma tëjee sànq sa micro di wax, moo ma ko wax, mu ne ma may kali ñii du nu nit. Ah, ndeysaan. Ah, moo tax nag problème bi ba mu amee keroog, man si internet bi laa nekk. Lu xew ñun dañu siy jéem a wax. Ci internet bi laa nekk. Lu xew ñun dañuy siy jéem a gëstu après pour wax si. Man du ma dégg teel ne damm na, parce que man dafa am lu may xool. Dafa am lu may xool, mooy nit yi nga xam ne dañu toog seen kër bëgg ma te Yàlla tax, nekk ay paa, nekk ay mère. Ma leen di rus léegi, moo tax yu bari mënatuma ko. Mais yaakaar naa ne kuy jaay dof ci TikTok bii wala ci Facebook bii, ci réseaux sociaux yii, boo ñëwee ba si Californie da ngay toog. Mais damaa jëm mag benn bi, beneen bi ma am ay nit yoo xam ne ndeysaan dañu lay woo nga rus leen, parce que nit da ngay rus, da ngay am loo jombal sa bopp. Man loolu moom, loolu moo nekk ci man, damay rus. Souvent dama fiy téye dara sax di wax, nit woo ma ne ma bàyyil, ma bàyyi, parce que damay sédde te loolu yëfu nit. Betty xaw ma ko, bu dee théâtre kat la musuma seetaan théâtre am, bu dee woykat la musuma déglu wéyam. Baye Ndiaye it bu ma fàttale ko benn yoon laa ko teg bët, corniche la ma fekk mook Njoogu Mbay, ñu ngi yoroon seen benn oto, bu ma juumul xamatuma sax oto ba, may naan koko gaare sama moto, ñun nuyu ma. Benn guddi la woon ay minuit boobu laa mës a teg bët Baye Ndiaye, boobu laa ko mës a nuyu. Frère am nag Aziz Ndiaye, ba barki démb si guddi ñu ngi bindante message, wax dëgg fa Yàlla, parce que comme niñ ko waxee, Elimane Lam sama grand frère la, nit ku baax la. Elimane frère Aziz Ndiaye la. Ba ma toogee si réseau yi, ma dégg ñu jékki-jékki di wax ne Betty dañu ko fase. Damay déglu xool lu xew, parce que man du ma dégg tell ne damm na. Ñu ne way jëkkër ji moo pirate téléphone am, Betty doon wax ak benn xale bu góor, jëkkër ji may ko baatam 3 heures du matin. Ah, man de awma lu ma si leer, nii laa ko déggee comme ni ngeen ko déggee. Munoon naa toog live taf Betty ne Betty li nga def ñaaw na, doomu jullit nga, patati patata, mais awma lu ma leer. Ma daal di jël sama téléphone, am ñu ma laajte ba si Aziz Ale Ndiaye di frère Baye Ndiaye, message yeeg ni sama WhatsApp, dama ko bind ne ko salaam grand, mu ne salaam la frère, naka la? Ma ne ko maa ngi si jàmm. Ma ne ko li may dégg nag, mu tontu ma daa di ne ma problème am na comme problème yépp nu muy amee si néegu sëy, mais affaire ay WhatsApp ak ay téléphone loolu moom du dëgg. Ma ne ko ah, moo tax ma bëggoon leerlu pour mën a xam nu may waxee. Mu ne ma waruñu def lii Betty. Aziz Ale Ndiaye moo ma bind loolu. Ma xam ne bu doon lu ñu tuumaal Betty moo amoon, Baye Ndiaye dina ko wax frère am di Aziz Ndiaye ne ko sama soxna si kat dama ko fekk muy wax ak beneen xale bu góor. Bu ko defee man bu ma bindee Aziz Ndiaye dina ma ne Kaliphone gel bi ku bon la. Noonu la may tontoo, du ko suturaal. Parce que nag jabar jabar la. Parce que Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye c'est des frères. Donc luy métti Baye Ndiaye day métti Aziz Ndiaye. Bu doon nu sénégalais wax kaa bi noonu la demee, kan moo koy njëkk a xam? Ginnaaw Baye Ndiaye di ndeyu mbill bi dina ko wax frère am, dina ko ne frère, soxna si fase naa ko. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dama ko fekk muy wax ak góor. Mais Aziz Ndiaye ba ma ko laajee daf ma ni problème am na comme problème famille, kër jëkkër ak jabar, comme kali góor nga, comme jëkkër ak jabar problème. Ma ne ko ok. Mu ne ma mais lu ñuy wax ay WhatsApp ak ay téléphone c'est faux. Waaw, sëgam Aziz Ndiaye ndeyu mbill bi di frère Baye Ndiaye moo ma confirmer loolu. Man lu tax may gëmi ji waxu keneen? Waxu Aziz Ndiaye laay gëm. Moo tax ma taal sama live ne cas bi demeewul noonu. Képp ku leen wax ni que soxna si ay mbirub audio lañ ko jàppee fen na, waxul dëgg. Fan laa ko sukkandikoo? Si waxu Aziz Ndiaye. Parce que dama jàpp ne Aziz Ndiaye lu mu bëgg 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 Betty, raqam moo koy gënal Betty. Dina ñëw dina ma ne Kali, femme bi kay dafa soof, dafa bon. Réaction loolu la waroon doon. Mais réaction mooy waruñu def lii Betty. Message yaa ngi fii. Kon Aziz ku baax la. Parce que bu doon Betty dafa def, dina ma waxee ton boo xamante ni dina mel ni que Kali dalal ci kaw Betty sax la lay bëgg wax. Mais moom dafa yërëm Betty, dafa ne Betty waruñu ko def lii. Affaire de téléphone ak WhatsApp c'est faux, c'est archi faux. Ma ñëw taal sama live, ma ne leen bu doon tey jii Baye Ndiaye dafa ñëw pirater téléphone nu Betty, mu fekk Betty di wax ak beneen góor, na fekk ku leen di jox information ne noonu la demee, nañ ko filmeel mbir mi, kooku tegal leen ko, da leen di koy wan en direct ngeen di gis. Looluy dëgg. Sinon bu loolu amul, nañ leen tegal audio fu Baye Ndiaye di audio bay Aziz wala Momadou wala Paate di naan Betty de dama ko fase, c'est parce que dama fekk muy wax ak góor. Bu dee dégg ngeen audio yooyu mu leer leen ne Baye Ndiaye la, ngeen xam ne dëgg la. Mais nit ñëw rek ne leen Baye Ndiaye fase na Betty 3 heures du matin, c'est parce que dañ ko fekk muy wax ak xale bu góor, c'est archi faux. Moo tax ma ne leen bul dégg daal di gëm. Yàq nañu deru Betty sur le coup. Sénégalais yu bëri daal di gëm, ñu si bëri daal di partager. Waruñu partager ay fausses informations, waruñu partager ay fausses informations. Information balaa nga koy partager na fekk mu wóor la lii koy wax dëgg la, génne na preuve. Mais sosal nit ngeen àndal pour jàppale kooku sosal nit. Sénégalais yi foofu lañ toll. Coalition kaay leen ñu ànd sosal diw. Ba mbir mi amaatee ba 1, 2, 3 jours ba léegi kenn génnew leen audio wala vidéo pour wan ne Baye Ndiaye mu ngi nii sëgg si bagage yi. Man ma amaat si lu leer. Mooy lan? Xale bu góor boobu ñuy tudd ne footballeur la, tudd turam. Ba affaire bi amee, benn xale bu jigéen daf ma woo, sama xarit la, xëy na mu ngi suivre live bi, di jooy. Mu tëj sama micro, mu ne ko looy jooy? Muy jooy. Mu ne mënumaa wax, xaaral ma écrire la ko. Bon, tontu ma ba tey la may doog a tontu, foog naa tey suba di may xale bu góor bi da laaj naa ko, ndeke moom nee na lii yëpp ay fen la. Xale bu góor bii ñu ne Betty moom la doon bind di joueur bi, moom yëgul tinul sax, jékki-jékki nag tudd nañ turam ci internet bi, sénégalais yëpp daal di mentionné turam ci internet bi, te kooku yëgul tinul. Ñu jékki-jékki rek mentionné benn Momadou, Mamadou ca Kaolack, Daouda ca Mbuur. Ñu jëli ji benn nit imaginaire jox ko Sénégalais yi, Sénégalais yi daal di gëm kooku ba di génnee ay photom di ko taf naan footballeur diw la, te kooku nee na yëgul tinul. Tey suba lañ ma bind di ma wax loolu. Ma ne ko ah, mais léegi si suba ma déglu Rangu vidéo bu ñu ma yónnee, Rangu daal di expliquer ne problème bi mooy Baye Ndiaye en personne moo yoroon téléphone am, Betty daal di këf téléphone Baye Ndiaye, Baye Ndiaye daal di mer. Loolu mën na nekk, new mu moo am de, mais mën na nekk. La plupart góor day nekk ak jabaram ci biir néeg, góor sëgg di wax ak gel, jabar ji di wax, góor ji sëgg ci gel, jabar ji këf téléphone ba. Loolu day métti góor, loolu day métti góor. Mën naa nekk version boobu. Rangu version boobu la joxe, te boo gisee Rangu joxe version boobu daf ko jëlee fu wóor, parce que Rangu ak Betty nii lañ def, ay doomu ndey lañ. Version Rangu bi man gëm naa ko. Ñun góor souvent dañuy toog ak sunu jabar, sunu jabar di ataaya, ñu nekk di wax ak sunu gel. Léegi sunu jabar bu jékki-jékki rek këf téléphone bi, loolu day métti ñun góor, nan eh da nga dof, damay coow am. Waaw, loolu day am. Mais Betty doful bii peeru dof toog ci kër Baye Ndiaye nekk foofu muy bind ay WhatsApp ay Mamadou wala Paate. Xanaa bu koy def dina xaar ba dem Sandaga di jënd ji dàll moom kese ci taxi bi mu bind ku mu bëgg bind. Xanaa dina xaar ba dem Géejawaay di jënd ji yére bind ku mu bëgg bind. Waaye du toog ci néegu sëyam, jëkkëram mën a dugg à tout moment muy bind foofu ay message. Wax ju dof la. Bu ñëwee seen nopp yi, seen nopp yi na wér. Mais ba mu koy wax keroog, yenn sénégalais yi bëgguñu dégg lii, parce que ñoom lan lañu bëgg dégg? Betty dëmm la, Betty caga la, Betty mbaam la, ñuy partager di kontaan. Néew di doole bi quoi, ñoom dañuy bég si loolu. Benn Kaliphone di joxe lii lu leer, ñoom loolu du leen arrangé. Da ngay gis Kali la ñuy saaga, Kali may ñu jàmm waay, Kali waxoo fi dara, Kali yow maîtriser woo cas bi waay, parce que lu ñu bëgg dégg dégguñu ko, mooy lan nga yàq. Ñu si bëri, néew ma ñëpp nag, am na ñoo xam ne dañoo baax, bëgguñu gis luy bon, mais ñu si bëri lu ñu yàqamti kaay leen déglu. Fu mu ne nii bu ma fi toogoon léegi ne kaay leen déglu ay audio Betty, live bi da nekk 100 000 personnes, dañuy kontaan. Billahi moo jékki-jékkoon ne gaa yi coow li yëpp ndeke Betty la, gaayen bu mu doon waxal Tafa la tudd, Tafa la tudd. Live bi day am 100 000 personnes parce que ñoom loolu lañ bëgg. Fu bon fu ñu koy waxee ñu nekk di kuppati nag, après commentaire yi ñëw nag. Moo tax ba ma dégloo version l'autre là, nu mu tuddati, Rangu, Rangu xamante ne depuis Dakar, dama ko woo, jotuma ko, ma bind ko salut c'est Kali. Après mu rappelé ma, non mu audio ma, nuyu ma parce que gën nañ déggante. Mu ne moom version bu mu joxe loolu mooy version bu baax bi. Lim su mu noon wax nag wax na ko, dina def le tout pour wax ak ndeyu mbill bi bu naree génn setal deram mu def ko. Loolu la Maam Ndiaye Savon wax, loolu la Kaliphone it wax. Bu préféré toog si ruqam tamit na toog si ruqam, parce que nag ndimbal na say fekk loxoy borom, parce que lu ñu ko tuumaal dafa rëy. Parce que toog naa léegi ñun jékki-jékki ne ma en plein live Baye Ndiaye woo na Aada moo jox na ko 1 million, munuma ko gëm. Léegi ma dégg Aada moo toog foofu naan Baye Ndiaye ku baax la, Betty ku baax la. Sénégalais nekk foofu di tapoter, Sénégalais nekk foofu di seetaan. Yooyu du ma la seetaan, du ma la tapoter. Mënoo ne démb ku bon la, ku kii la, tey nga ñëw ne ko damay dem sama yoon désabonné wu, parce que doo ma bàkkaarloo quoi. Mais sénégalais yi laisse tomber.
Sénégalais, laisse tomber, kenn ñemewul wax dëgg. Man moom, xam nga, bu dee ay saaga aada moom, bu may saaga à distance la may saaga, bés bu ne ma wax ko ko. Ba ñu dajee Paris day kaf ak man, foog man, mais bu jàkkaarloo nag saaga fii ak yow mal xiyaam dootul saagati. Moom xam ne ni maa ko gën a doppaaral, maa ko gën a dof, maa ko gën a egg. Moom xam na loolu sax. Bañ na ko ba muy ñëw Paris ay garde corps lay wut. Man fu ne laay circuler, muy Sénégal muy France, soxlawuma garde corps. Kon boo demee bay wut garde corps, bul tooñ. Man yëguma appelu Baye Ndiaye, mais nit moo ma woo wax ma ko, te nit boobu woo ma wax ma ko, nit boobu du juum. Mais kon lan moo nekkoon biiwu jël ay fausse information teg ko ci kaw Betty? Lan moo nekkoon bii bi? Ay nit ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu pour tilimal Betty wala qu'est-ce qui se passe? Bii bi lañ bëgg a xam. Moo tax bu dee Baye Ndiaye dafa woote ci live bi joxe 1 million wala joxe 2 millions wala lu mënti doon, Betty dafa war a génn ci TikTok bi leeral Sénégalais yi, wax lan moo andi problème bi. Buñ ko si fase pour 50 ans, ñu fase ko si. Buñ koy takkaat semaine prochaine, ñu takkaat ko si, deram set. Parce que fii tamit jëkkër bu la bàyyi, beneen jëkkër ngi ñëw. Bul xool immeuble, bul xool huit huit, bul xool xaalis. Sa der set moo gën xaalis. Xaalis mënul setal der. Te luñ la wax nii ba yowmal xiyaam day des. Mais Betty bu taaloon wax ne Sénégalais maa ngi nuyu ñëpp, sama der wax nañ ko fan yëpp, mais je vais expliquer lu xew. Man ak sama borom kër dañ doon añ wala dañ doon reer, am ku woote wala am ku jënd glace wala am ku mbéj, lii mooy coow. Maa ngi baalu ñëpp ak nit ñi xam luy problème bi. Mais bëgg toog sa ruqu, yenn kañe yi naan ko bul wax, boo waxul yaa xam. Ndimbal na sa fekk loxoy borom. Sa der de du yàqu. Bu dee da nga am wujj, sa wujj boobu dina la ko xoolee naan borom bés ba. Ah waaw, dala koy xoole de. Sénégal lañ nekk, tout ça paye. Sénégal la ñu nekk. Làmmiñ mënul coob làmmiñ te làmmiñ bi jaarul ci gaz. Nit ñi di la défendre nag, c'est bien beau. Gis naa ñu bari ci réseaux sociaux yi di défendre Betty. Mën na am solo trop, mais nag lu ñu la teg nga nangu ko day dagan. Luñ la teg nga nangu ko day dagan. Man dooma teg 11 heures, ma lay bàyyi ba midi, 11h30 ma ñëw teg. Sama der bi moo ma gën a looy gis. Ba yeboo nit ñi naan ay waroo tontoog war am na fu ñu tollu jamono da ngay tontu, parce que jamono internet la mu nekk. Bu njëkk ba doo tontu parce que internet amul, waxu koñ la, ñetti nit a koy yëg. Waaye loo xam ne wër na monde, France 24 boo ko taaloon fekk ko fa, YouTube bi mu ngi foofu toog. Say doom nar a màgg ëllëg, ñu ne kaay déglu sa yaay, sa papa daf ko jàpp en plein mois de Ramadan muy wax ak far, day des, dafay des. Donc Betty, ku ko mënti di conseil te neewoo ko Betty génnal nga wax lan moo andi sa problème ak Baye Ndiaye ba Baye Ndiaye may la sa baat, bu dee loolu am na nga wax ko Sénégalais bu si rus. Bu ngeen di koy lijjantiwaat seen problème, Baye Ndiaye andiwaat la si kër gi nga sëyaat. Sénégalais yëpp xam ne ah problème la, comme jëkkër ak jabar bu ne dañuy tas. Fii ñu bëri seen kër tas nañu benn yoon, ñu ñibbi toog 3 mois, 4 mois, ñu ñëwaat. Mais nii nii buñ la jëlee fii ak gannaaw suba wala fii ak une semaine wala un mois nga ñibbiwaat toog di sëy, sa der setagul parce que kenn xamagul vérité bi. Vérité bi nag yaa ko war a wax. Nit da ngay setal sa der parce que dafa am ñu jóg pour yàq sa der, te ñiy jóg yàq seen der dafa am ñu nekk si ginnaaw peut-être pour loolu am. Donc doomu aadama da ngay xam luñ la waxul. Betty bu ñu bokkoon ndey ak bàyyi tey jii du fanaan ci lal te waxul. Ñi koy conseil nag, yéen a xam lu ngeen koy conseil. Na bañ a wax, c'est son problème. Man de pare naa si. Lu ñu mënoon kali 1 million pour bañ vocal miss yi génn. Kan mooy miss ak miss vocalu lan? Waaw, moom laa lay wax nii nag, bu dee am na ay vocal ak yooyu, problème bi day gën a critique parce que soupçon lañ fa bàyyi. Bu dee dañoo fay 1 million, 1 million bi dafa gën a andi soupçon. Qu'est-ce qui se passe? Fayul coow li de. Te seetaan lañ ci TikTok bi, Tey si guddi dina am ñu wax, fajar bi dina am ñu wax, suba dina am ñu wax, du jeex. Du jeex. Lu koy jeexal mooy Betty koy jeexal. Fii ñëppay joteeg seen jëkkër, mbala ñëppay joteeg seen jabar. Génn ne lii moo ma joteeg sama jëkkër du délit. Salaamaaleykum sénégalais yi, lii moo ma boole woon ak sama jëkkër. Leneen lu ngeen dégg feneen ay fen la. Ñëpp gëm la yow li nga wax, parce que nday mbili bi dañuy naan tungu ne du teew ñuy nataal. Betty bu génnee wax, mais du ñu déglu waxu keneen. Waxu moom mi Betty ndeyu mbill bi, loolu la nit ñi di déglu. Wax ji daal di frankulaayu. Donc man sànq wax naa ak l'autre là, comment dirais-je, Rangu, loolu la ma wax. Waxoon naa ak Betty, ñu ngi ndogu, après ndogu dinañu xool nu ñu ko organiser mu wax. Donc si Betty la des. Bu waxee baax na, bu waxul c'est son problème. Te nag bu dee ñoom danoo fay muunin pour ay vocal bañ a génn, bu dee vocal yi am na ñu si jot, vocal yooyu gars yi transféré nañ ko keneen bu yàgg. Te boobaa lay gën a ñaaw, ba lay gën a garaaw, parce que vocal moom du taxaw, amul frontière, tas na. Kon xaar leen ngeen fay yeneen i million bu dee lu am la nag. Man maa ngi doon sama live, xaw ma ndax million am na wala vocal waxu vocal, mais bu dee dañoo ne dañoo bañ diw teg vocal, bu toogee fi mu toog gis ne diw bi danañ ko transféré, waxul, da koy transféré beneen Mumudu, Mumudu boobu transféré Paate, Paate boobu transféré ko Duudu, mu tas. Kon di ngeen fay yeneen i million, te warul demee noonu. Ñun kenn joxuñu fukki dërëm, dañuy wax rek te Yàlla tax. Wax si koo xam ne bu dee doo nit ku bon, doo nit ku soof, doo nit ku soxor, boo déggee di nga ne Kali lii muy wax mooy yëfu àdduna, mooy réalité, rien que la vérité, dëgg dëgg. Sinon gars yi nga xam ne dañoo jàppaloon tànk Betty, mën nañu jël mbir mi retourné ko ci kaw Betty, di tëgg Betty lu saf sàpp, mën na fa jaar sax gumba. Waaw waaw, xamu leen internet xanaa, xamu leen internet. Gars yi nga xam ne dañoo taxaw ne ñoom ñooy avocat Betty yi ci internet bi bari nañ de, yenn jéeg yi di ko défendre. Bu leen Betty nar a rusloo, ñoom dañuy génn dal ci kaw Betty ne ko ndekk yow yaay ko bon ki, boo gisee génnoo wax c'est parce que luñ lay tuumaal dëgg la. Coow li ne kur, coow li ne kur. Man nag duma wax lu ma leeru, man jotuma audio, yëguma audio, mais lu ma jot ay écrit daal, ay écrit mu ngi nii sama téléphone bi, ay écrit lii, ay écrit. Xale bu góor bii ñu tuumaal ne Betty mu ngi ko doon dossier, salaamaaleykum. Xale bu góor boobu yéegul tinul, te xale bu góor boobu si boppam, si luñ ma bindal ci écrit ya, dafa joxoon àpp Betty pour 24 heures, bu Betty génnul leeral, moom day génn leeral. Xale bu góor bi, loolu lañ ma wax man, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, loolu lañ ma wax. Waaw, loolu lañ ma wax. Te ki ma ko wax kii nii la def ak xale bu góor bi. Xale bu góor bi wax na ak mbokk Betty yi, mbokk Betty yi ne Betty dina génn setal. Xale bu góor bi ne de toute façon bu génnul setal, moom dina génn setal. Xale bu góor bi ma ne ko da nga ñàkk jom, waroo xaar Betty di setal parce que du Betty la tuumaal. Man loolu laa leen bind de, man loolu laa leen bind. Dam la ni bu doon Betty la tuumaal, nga xaar Betty ñëw setal la, mais Betty tuumaalu la, dañ la tuumaale feneen. Yaay doon ponkalub jëmm parce que da nga am jabar, am loo jublu mu nekk sa kanam. Yaay génn devant tous les Sénégalais ne dégg naa fan yi ñuy tudd sama tur si lu ñàkk fayda, nekkuma si yooyu. Jabaru jàmbur lañ ma tuumaal plein corps, mu may bind message na nit génnee fu ma jabaru jàmbur bindee message, bu ko génnee 1 milliard a ngi nii nga dem, nit ñëpp xam ne kon ñee dañ doon fen. Mais moom it mu toog ruqam rek def nii, dañ ko ne saa waaye kon yow moo tax fan yëpp yéen a gis photom lañ jël, ay photom la ñu jël affiché di ko tagge, te loolu it day des ci internet bi.
Sëñ bi, en plein weeru koor yaa tax sëyu jàmbur bi tas, parce que jabaru jàmbur yow la doon bind ba jëkkëram bett la. Yow it doo set, doo set, yaa mën a génn leeral sa bopp. Dëgg rek.